Waaw, moo nekk nii.
Sama rajo.
Te nee na moom mooy télévision Thiénaba TV. Sëriñ bi, ban télévision mooy sa télé?
Ah, xanaa Thiénaba TV.
Jeex na.
Man bo kaay, man boo ma bëgg Alpha fii ne, boo nee Thiénaba TV rek ma génn, adduna sépp a ngi may déglu. Alpha.
Bismillah.
Thiénaba TV. Boo naa Thiénaba TV rek, ah, ma génn.
Nee na booy xool ci YouTube bi ni Thiénaba TV rek, daal di gis Baye Assane ak waxtaanam yi jekk yi kaar ak turu Yàlla yi muy joxe ak ñaan yi fa tabaarakallah.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi sant Yàlla, di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mbokku téléspectateur u Thiénaba TV. Nuyoo bi ñuy jiital ci la xalif général Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko ak lépp lu mu jaboote. Jaar ci moom nuyu xalif généraux yi nekk ci réew mi, nuyu tamit njabootam gi nga xam ni ñoo nekk fii ci biir Thiénaba, jiital ci imam ratib Serigne Cheikhou Amadou Seck, mu jàll leen ñu nuyoo bi ci imam yi ak kilifa yi nga xam ne ñoom la bàkk bokkal jàkka ji ak penc mi. Di nuyu tamit Serigne Alsane Niana Seck, chef de village, mu yóbbaaleel ñu chef de quartier yi ak population bi nga xam ne ñoo nekk biir Thiénaba. Nuyu tamit monsieur le maire, premier magistrat de la commune, ba ci sous-préfet monsieur Babacar Wade, mu jàllaleel ñu ko nuyoo bi ba ci son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Di am mbégte nag di jëlaat nuyoo yooyu yëpp teg ko ci seen i loxo, yéen téléspectateurs yi, waaye ngeen tegal ñu ko ci loxol coordonnateur Baye Serigne Diop Seck mi nga xam ne moom la xalifa bi jël gàmmu 2025 teg ko ci loxoom, muy coordonnateur général, mu ànd ak commission yi nga xam ni ñoom ñoo ko wër, di liggéey liggéey boo xam ni liggéey bu am solo. Ñu jàkkaarloo nag ak ki nga xam ni membre la ci comité d'organisation bi, muy Souleymane Gueye, nga xam ni mooy président comité d'organisation bi nga xam ni li wër penc mi lépp rek moom mu ngi moom moo koy coordonné, moom Serigne Souleymane Gueye, borom mbir yi, macha Allah. Tantu wàcce téere bi, tant bi nga xam ne mooy tant fédération ak yeneen yi nga xam ne ñu ngi aju ci biir penc mi, ndax fii ñu toog, avant ñuy tijji rek, ñu ngi gis mu ngi am ñu muy waxanteel jëme ko ci bâche yi nga xam ne ñoom la ñuy joxe fii ci penc mi ak ci wàllu marché bi, coordonné ko ak Mame Babou Diop ak yi ci aju yëpp. Macha Allah, waxtaan wi dina ci leer. Souleymane, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara bu baax, di la bàyyi nga nuyoog téléspectateurs yi. Bu ko defee nga wax ñu rek bilan en mi parcours, mooy fii ñu toll ba ñu dooree ak léegi ba fii ñu toll, naka la organisation ci penc mi, nan la doxee ak yan tolof tolof ngeen ci amagul, ak ban appel ngay lancé jëmee ko ci ñi nga xam ni ñu ngi war a nag jëm ci penc mi. Bu ko defee loolu ñu war koo waxtaane, mu nekk loo xam ne lu am solo. Ñu bàyyi la nga nuyoog mbokk téléspectateurs yi.
Waaw, jërëjëf Serigne Moussa Ndiame Gueye, borom daara jeeg daara yi. Ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaare, di nuyu téléspectateur Thiénaba TV yëpp, di leen ndokkeel ci weer wi, di ñaan Yàlla nañu Yàlla def ñu àggale ak jàmm. Di nuyu xalif général Baye Serigne Assane, di ko ñaanal Yàlla wéral ko, barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu ñi nga xamante ni ñoo ko bokk, son porte parole, waaye di nuyu coordonnateur Serigne Baye Diop Seck, di nuyu ñi ñu ko bokkal yëpp, macha Allah. Li nga laaj, fan la ñu toll ci gàmmu gi actuellement, defe naa loolu nga wax. Gàmmu gi tey, bu ñu ko doon évaluer fi ñu toll ci côté organisation, mën nañ ni ñi ngi peut-être ci 90 %. 90 % nag, bu ñu ko waxee, daanaka li nga xamante ni moom moo ci des, mën nañ ni xëy na bariwul. Waaw, ku wax organisation nag, di nga wax matériel, di nga wax yu baree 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 bari, waaye daal mu gudd mu gàtt daal mooy actuellement ñi ngi ci 90 %, Serigne Ndiame.
Ñu ngi ci 90 % comme ni nga ko waxee. Tey dañoo gis ni am na yeesal boo xam ne am na ci par rapport ak tente yi nga xam ne moom la ñuy defee cérémonie bi, ak tente bi nga xam ne fédération bi moom la ñuy tente di fanaane tagg Seydina Mohamed sallallahu alayhi wasallam. Serigne As Seck borom ndigal mi nga xam ne mooy président d'honneur bi, ànd ko ak Serigne As Seck, nga nekk président fédération. Tey yan nouveauté moom moo am jëm ci li nga xam ne ren, gàmmu ren, yan nouveauté moom moo ci am lu ñu mën a leeral?
Waa, jërëjëf. Xam nga, comme ni ma koy waxee rek, chaque année dañuy innover, maanaam dañuy jéem a yokk, parce que Thiénaba, boo xamee bu njëkk, penc mi ay bâche la daan doon yoo xam ne ay type ñuy daaj di takk di lonk ak ay buum ak yooyu. Mais bi ñu demee ba Yàlla def indi président Abdou Gningue mu nekk coordinateur, ñu waxtaan ci, def suñuy lijjanti ak suñuy waxtaan ak état bi, ci lañ commencé indi nag bâche yu modernisé yi nga xamante ni moom nga gis nii. Yàlla def Serigne Baye Diop Seck moom it ñëw am ci taxawaay bu am solo, bu ama am solo fa Abdou Gningue bàyyee.
Moom fa la sofe, moom tamit enchaîné continuer. Soo xoolee bâche bii ma toog tey, nga xam ne fi la ñu war a defee cérémonie officielle, fi la ñu war a def jàngee tamit téere bi nga xam ne moom la ñuy gàmmoo. Ren dañ ko moderniser parce que boo xoolee bâche bi arc la, maanaam dafa rond. Moom lañ indi par rapport ak yeneen bâche yi nga xam ne moom lañ daan indi, parce que ci nawet lañ nekk. Bâche bi fi ñu toll nii, bu tawee daanaka ndox mi day rogalaat rek wàcc, du taa, amul lu muy def. Muy bâche bii, muy bâche au niveau di fédération. Kon li ma bëgg a wax rek mooy ci côté matériel moom, bâche yi ñëw na. C'est vrai que nag des na tuuti, am na beneen bâche boo xamante ni fii ñu toog nii war nañ ko ci raccordé waat, mi ngi ci yoon bi di ñëw pour que mën a yokk, pour que penc mi gën a yaatu. Parce que wax naa sànq, nee naa leen man sama objectif mooy diggante tente fédération bi ci buntu kër gu mag ak tente Ibnu May bi, ñu dem ba nga xam ne ñaari tente yooyu benn lay doon, benn lay doon, nga xam ne day communiquer ba nit ñi nga xamante ni bu ñu ñëwee du ñu am yenn jafe-jafe yi.
Ci wàllu lan appel, maanaam ci guddi gàmmu gi ak jëm ci cérémonie bi, guddi gàmmu gi nag su ma koy wax particulièrement ci Ibnu Muhayib bi ñu war a def fii, nga xam ni El Hadj Pape Mor Gueye moo ci war a ànd ak mag ñi, ànd ci ak daayira Ibnu Muhayib. Waaye appel bi nga war a lancer aussi jëmee ko ci guddi gàmmu gi ci tàntu fédération, comportement yi nga xam ni moom la nit ñi war a am, yan comportement la, ak jouru wàcc téere bi nga xam ni ñëpp rek ci tànt bu mag bi la ñu jëm siwaat, appel bi ngay lancer jëmale ko ci loolu.
Waa, xam nga, ci côté organisation dinaa dugg ci guddi gàmmu gi, guddi wàcce, guddi gàmmu gi bi nga xam ne moom la ñuy jàng téere bi ci guddi gi. Beneen bi ci des mooy jour wàcce cérémonie officielle bi. Beneen bi ci des mooy au niveau di fédération dinañ ci wax. Beneen bi ci des it danañ wax ci itinéraire yi nga xamante ni moom moo am ci biir dëkk bi. Parce que bi ci njëkk mooy guddi gàmmu gi danañ ko organiser noo xamante ni téere bi bu njëkk da nga daan gis nit ñi rek dañuy ñëw toog. Dinañ bàyyi benn comité boo xamante ni nawet lañ nekk, dinañ prévoir lépp, tey bu tawee naka la ñuy mën a def ba nit ñi duñu am problème. Beneen bi ci des it mooy ci côté tàngaay bi tamit prévoir nañ yoo xamante ni peut-être ay ventilo ak yeneen yi nga xam ne nit ñi niñ daan tàngee duñ ko tàng. Organiser ko tey ba nga xamante ni kenn du fi ñëw tamit di toog nu la neexee, maanaam jigéen ñi dañuy jëm fee, góor ñi jëm fee. Tey toogaay lay doon boo xamante ni bu dëppoo ak li nga xamante ni moom la dëkk bi wax. Beneen bi ci des, bu Yàlla defee tamit ñu xëy ci cérémonie bi, cérémonie officielle bi dafa am ay carte d'accès. Am na ay carte d'accès ci biir tente bi organisé nga xam ne ay ñaari hall lay doon. Am na hall accès, am na hall principal. Bu ci nekk am na kartam. Sécurité bi nga xamante ni ñoom lañ ciy liggéey dinañ leen ko présenté ba bu ñu ñëwee nit ñi dugg, ñu placé leen kenn ku nekk fa nga xamante wala. Am na it ay badge yoo xamante ni pour ñi nga xam ne ñooy jàng Ibnu Muhayib bi, defaral nañ leen benn podium, mooy podium bi nga xam moo nekk sama ginnaaw, mais dañ koy limité, du ku neex rek dugg. Podium bi liñ mën a jël, bu ko jëlee day yem. Defaral nañ leen ay badge. Am na yeneen badge yoo xamante ni ay badge comité d'organisation bi la. Presse am nañ ay badge. Soo xoolee organisation am nañ ay badge ak ñeneen ak ñeneen. Kenn ku ci nekk am na lu ñu lay xàmmee loo xamante ni du am benn problème. Capitaine bi nga xam ne moom la fi Yàlla indi tamit ren, moom moo ñëwoon daaw, ñu liggéey ci dispositif bi nga xam ne moom la ñuy teg ba nga xam ne cérémonie bi du am benn problème. Liñ ciy lancé appel daal mooy taalibe yi ak kilifa yi nga xam ne yooyu ñëw nañ tënku ci organisation bi moom bi nga xamante ne moom la commission bi def. Bu ñu ñëwee, kenn ku ci nekk rek boo ñëwee taxaw fañ la placé nga placé fa, moom mooy tax li nga xam ne moom lañ bëgg a def ñu def ko. Beneen bi ci des ci au niveau di fédération, tente bële ngay gis muy Fédération nationale des daayira Tidiane bu Thiénaba, appel bi ñu ci def rek mooy woo neen ñëpp nañ daan ñëwee, def vert blanc comme ni ko fédération bi santaane, teel a ñëw. Suñu ñëwee, macha Allah, ñu installé leen na nga xam ne, mais à partir de 10 heures daal ci la ñuy ubbi tente bi, installé nit ñi. Tente moom kenn ku nekk xam na ne balaay minuit di jot fekk fees na dell. Suñ ko defee, incha Allah, ñëpp dinañ mën a ñëw. Ñu ngi ciy woo ñëpp nag, fu waay mën a nekk rek invité nañ la ci tente fédération guddi gi, waaye invité nañ la feneen.
Macha Allah, mu nekk lu amaam solo. Kon mbokku téléspectateur, yow mi ànd ak man en direct fii ci pencim Thiénaba, pencim Maam Ahmadou Ndack Seck, ki nga xam ni moom moo yore organisation penc mi, macha Allah, nga xam ni moo fi taxawal El Hadji Serigne Baye Diop Seck di coordonnateur, muy Serigne Souleymane Gueye borom mbir yi. Dégg ngeen leeral yi nga xam ne andi na ko, muy nekk bilan mi parcours jëme ko ci penc mi. Waaye dégg ngeen appel yi nga xam ne tamit lancé na ko jëme ko ci taalibe yi, waaye jëme ko ci ñi nga xam ne ñoo war a ñëw ci guddi gàmmu, waaye ñi nga xam ne tamit ñoom ñoo war a ñëw ci li nga xam ne moom mooy jour cérémonie officielle bi. Xam naa beneen laaj bu mujj bi, macha Allah, buñ ko mënee ñëw rek par rapport ak presse bi nga xam ni ñoom ñoo war a ñëw ci cérémonie bi, ban appel lay lancé jëmee ko ci presse bi, média bi, yan comportement la ñu war a mën a am bu ko defee rek liggéey bi nekk benn, mu nekk coordination, ndax ñëpp xam nañ ni cérémonie officielle bu gàmmu Thiénaba dafay am benn afflux, mooy dafa am benn rës boo xam ni presse yëpp dañuy daw usiwaat Thiénaba ñëw rek ci jour cérémonie bi. Comportement bi nga xam ne moom la ñu war a mën a am, moom laay jox Souleymane Gueye mu lancé ko, bu ko defee ñu bokk ko.
Waaw, jërëjëf Serigne Diamé. Lu jëm ci presse bi, Ndiouga Mbengue moom mooy président commission boobu. Defar nañ ay badge yoo xamante ni pour ñoom la. Moom ku ci ñëw rek, muy média ak bu mën a doon, ci moom ngay adressé wu. Mais li ñuy dimbalee rek mooy ci biir tente bi, bu ñëwee nañ tënku ànd ak comité d'organisation bi, li ñu leen wax ñu def ko. Appel bi may lancé it mooy kenn ku nekk xam na ni suñu masaa ñëw, ku nekk sa micro da nga koy joxe, ñu dajale micro yooyu. Loolu daf daan bari de trop. Ren nag wut nañ benn patch boo xamante ni kenn ku nekk fa ngay jëlee son. Ma bëgg na képp koo xam ne da ngay ñëw nga prévoir loolu ba nga xam ne boo ñëwee fi ngay jëlee son du bokk ak fa micro central bi nekk. Loolu daal mooy appel bi nga xamante ni moom laay lancé, di invité ñëpp nag, di ñaan Yàlla nañ ko ñu commencé ci jàmm, àggale ci jàmm, barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah, yaakaar naa ni loolu mooy kàddu yi tàggoo yi. Kon appel bi loolu la. Bu mujj bi mooy presse bi nga xam ne ñoo war a ñëw ci couverture gàmmu Thiénaba, muy cérémonie officielle bi di wàcc téere bi. Ñi nga xam ne ñoo yore comité d'organisation, wàcce ko ci comité presse ak communication, wàcce ko ci comité d'organisation bi nekk ci penc mi. Am na façon organisation boo xam ne bu bees la, mooy am na ay badge yoo xam ne déjee nañ ko presse bi. Kon nañu jigee comité bi yore wàllu presse bi. Waaye am na tamit patch boo xam ne war nañ koo indi, bañ micro yi yëpp rek dem ci ki nga xam ne moom mooy yore micro central. Bu ko defee nañ dem jëlee ji son fële ca technique ba. Loolu tamit kuy ñëw na nga ko waajal, ndax boo ñëwee waajaloo ko tamit, comité bi am na décision bu mu ciy jël. Bu ko defee rek kon di nga xool yeneen moyens yoo amee son, waaye sa micro moom dootul dem ci micro central. Loolu moom dogal bu ñu jël la, macha Allah, di ci woo ñëpp, macha Allah, ñu waaj avant ñuy ñëw, mu nekk loo xam ne lu am solo la. Ñu ngi àndoon ak Abdoulaye Wade, ànd ak Talla Sarr, macha Allah, ak Alpha Ibrahima Sarr fii ci pencum Thiénaba. Ci kanam dina ñëwaat ak yéen ak yeneen yoo xam ne fii lay xewee ci biir Thiénaba.
Waaw, moo nekk nii.
Sama rajo.
Te nee na moom mooy télévision Thiénaba TV. Sëriñ bi, ban télévision mooy sa télé?
Ah, xanaa Thiénaba TV.
Jeex na.
Man bo kaay, man boo ma bëgg Alpha fii ne boo nee Thiénaba TV rek ma génn, adduna sépp a ngi may déglu. Alpha.
Bismillah.
Thiénaba TV. Boo naa Thiénaba TV rek, ah, ma génn.
Nee na booy xool ci YouTube bi ni Thiénaba TV rek, daal di gis Baye Assane ak waxtaanam yi jekk yi kaar ak turu Yàlla yi muy joxe ak ñaan yi fa tabaarakallah. Waaw, jërëjëf Seck, Yàlla na nga fi yàgg. Amin Seck, amin.
Waaw, suivre naa gàmmu gi.
Nee na suivre na gàmmu gi.
Xool naa ko.
Nee xool na gàmmu gi.
Mu neex lool.
Nee.
TV la ñuy woo.
Suñuy xew ak Thiénaba TV Suñuy xew ak Thiénaba TV Yéenay saagu Waa daara Yéenay saagu
conférence. la ñuy woo. conférence. la ñuy woo. diine ji. bég nañ ci yéen. diine ji. Waa daara bég nañ ci yéen.
Dama doon zappe.
Yam cib seen.
Laajte ñu ni mooy Ma jël saa way wi Jox askan Dama doon zappe.
Thiénaba TV. jëmale ci yéen. wi ñuy bége. Yam cib seen.
Laajte ñu ni mooy Ma jël saa way wi Jox askan
Thiénaba TV. jëmale ci yéen. wi ñuy bége.
Dama doon zappe.
Yam cib.